Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Noo ngi leen di nuyu bu baax waa Touba ca kanam, ni ñu leen ko waxee woon rek ci fexe ba jëlee ndox mi ci mbedd Touba yi. Gis ngeen ñu ngi fii tey ci barab bu am solo di 30 bi nga xam ne nii mooy 30 saxaw gi. Fii nag la ñuy wax déggu saxaw gi. Dégg la boo xam ne nii bi fi ingénieurs yi ñëwee tàmbale fee jëlee ndox mi, jëlee nañ fi lu toll ci 100 camion yi ngeen di gis ak 25. Te loolu nag yaakaar naa ne mooy li nga xam ne mooy li njëkk ci liggéey bi. Ñu doog a wàqiwaat ban bi génne ko, doog a jëlee nag li nga xam ne mooy cislaay li teg ko ci. Loolu rek di firnde ne nañu ko waxee woon rek noonu rek la ñu ko defee. Dañuy wax ne bu ñu xëyee nañ door liggéey bi, tàmbali nañ ko. Dañuy ànd ak yéen rek ngeen xool situation bi nga xam ne ci la ñuy fekk barab yi ak bu ñu noppee na muy mel.
Wa kullu man qaddamani aw saara fanajjini waxfir lahu aw saara. Wa kullu man aabani aw maala illa yafarsu xudan aw maala. Wa kullu man sattamani aw laama faablahu tawbata wastislaama. Wa kullu man asaasa nawbiya faliyaqal qalbahu ya rabbi ya. Faltakfini asa jamiil alamin waltakfi masa ya rabbil alamin. Wajal binaa'i binaa waafiya yajuruni ila xuyurin saafiya.
Gannaaw boo xamante bi ne nii lancé woon nañu travaux yi démb lu jëm ci wàllu assainissement bi, tey jii ñoo ngi fii ak Serigne Abibou mu Sëñ Fallu, di ñaan Yàlla sunu borom taxawaay mi yàgg te mu ànd ak wér ba li mu naal ci yoon wi mu eggale ko te ñu ànd kook moom. Di wax ni fi mu toll ñu ngi nii ànd ak moom ci visite de chantier pour xool démarrage bi, xool li ñu nisaroon ak fan lañ ci toll. Fii ñu nekk nii nag fi ñu toll mooy 30 bi nga xamante bi ne ni moo jëm saxaw ga. Fi ñu nekk nii li ñuy def lu jëm ci 30 ba mat na daanaka 2 kilomètres. 2 kilomètres yoo xam ne danañ ko fas yéene defar ba nga xamante bi ne ni dem beeg dikk bi dana ci yomb, ba noppi ndox mi dootul duggati ci biir kër yi. Fii ñu nekk nii nag dafa doon loo xamante ne ku ko xool xam ni daanaka ab déeg la woon. Li ñu fiy def mooy que ni dañuy fexe ba yoon wi mën a continuer, ba pare ndox mi du dugg ci biir kër yi, mu am ay daloo ci suuf incha allah. Loolu la ñuy def ci phase ren bi, comme ni Touba ca kanam fas yéene def ci assainissement bi. Bu déwénee incha allah ñu xoolaat yeneen i pexe pour mën cee yokkaat ba nga xamante bi ne ni ndox sax dootu fi taa incha allah. Waaw, ndox mi dañ koy ŋàcc fi mu toll ba mu set, ñuy doog di def loolu ñuy wax curage pour préparer plateforme bi, ndax boo dikkee tegaat ci dara day tax ci slaay li du doon loo xamante bi ne ni lu baax la. Suñ ko curé ba pare préparer plateforme bi, ci la ñuy doog def ay couche de fondation, def ci couche de base, def ci couche de base. Daanaka li nga xamante bi ne ni jëlee nañ ko fi ci am ndox mat na 125 camions yoo xamante bi ne ni entre ay 20 mètres cubes la ak ay 15 mètres cubes. Loolu lañ fi jëleegul ci ndox, te ndox mi des na fi. Te des na, ndox mi des na fi, te incha allah bu soobee Yàlla balay màggal danañ fexe ba nga xamante bi ne dem beeg dikk bi dana fi yomb bu soobee Yàlla.
Waliyakun rabban waliyan wan nasir wali jamii muslimina ya basir. Wa kasiran xayraati asal baladi wa rizqahu wa tadfi'i an nakadin wal tusbitan fi jamaatan tuqim الصلوات الخمس دأبا يا حكيم. ونجنا من سر هذا السمن وسر خيره وكل فتن. والتقنا سر النصارى وسر إبليس وكل سجود والجن والدجال في سوداني في زرق والمغرب والبيدان. وسر ما في الأرض طرا والسماء من زائر وباطن اكتتما. يا لطيف يا كريم يا جليل حامل جميعنا بلطفك الجميل وكن لنا كل نجاة وفلاح ووفقنا لصواب وسلام.
Fi ñu nekk nii ci visite de chantier bi mooy 30 kër ñang bi nga xamante bi ne ni li ko dale ci tali bi ba ci jumaa ji, loolu la ñu fas yéenee defar incha allah. Ci point yi nga xam ne dañ fi nekk di ko curer pour que ni def fi benn piste boo xamante bi ne ni suñ defee terrassement yi ba kër préparer plateforme bi, day am fondation, am base, ba pare di am couche de finition.
Loolu incha Allah ci la ñu fas yéenee def fii bu neexee Yàlla.
Dafa mel ne ñaari étape la, am na beneen bu nekk ca kaw.
Waaw, dafa mel ni ñaari étape yooyu fi ñu toll dañoo toll ci curage. Partie yi nga xamante bi ne ni dafa bari impureté yoo xam ne dañ cee nekk, yooyu la ñuy dindi pour que ni traité ko ba pare doog di def ensemble bi. Ci loolu lañ toll fi ñu toll ci phase boobu.
وهب لنا أقصى الذي آتانا وترك ما في لما نعانا حتى يكون كلنا في الحركات مقتديا بسنة وسكنات. وجل إلهي مسكني بابات مثل اسمها بجاي خير من